Mbokk yi, jërë ngeen jëf seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci Soir d'info, am mbégte lool dalal sëñ Modou Niang. Sëñ Modou Niang, ñi ko xam ñëpp, sëñ Modou Niang jullit lañ koy dàkkantale fële ca Touba. Ñu am mbégte dalal ko, war a waxtaanee Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rassoul pour le Saint Coran. Sëñ Modou Niang, am nañ mbégte lool dalal la fi, di la nuyu, di la ziar, teg ziar gi sa loxo nga jotalal ñu ko xalif général kullu murit, sëñ Muntaxa Mbàkke. Yal na fi yàgg te wér. Jërëjëf.
Amiin. Waaw, jërëjëf Der. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay nuyu tey, nuyu tamit les téléspectateurs yu TFM. Waaye di nuyu it kilifa yi nga xam ne ñoo nekk fii, tàmbale ko ci kaw ba wàcc. Di leen it encouragé ci liggéey bi ngeen nekk.
Jërëjëf.
Ñu ngi koy topp toujours, moo xam fii la wala ci jàkkaarloo bi.
Waaw.
Di ñaan it Yàlla suñu boroom gën a def jàmm ci réew mi, gën leen a taxawu.
Amin, amin, amin.
Gën a yokk seen liggéey it, gën a def jàmm ci réew mi, ndax Sénégal suñu Sénégal la. Te it jàpp naa ne TFM nekk na télé boo xam ne nii warees na ko bàyyi xel, ndax liggéey bu yaatu mi ngi koy def ci réew mi. Loolu kenn mënu koo réere.
Jërëjëf sëñ
Waaw, ñu leen di nuyu encore une fois.
Jërëjëf. Ñu lay ndokkeel ci safar bi it, bërki démb lañ ko tàmbali.
Dëgg la.
Jëm àllarba bi yem ak 13 fan, su ma juumul, ñu war a def màggal bi. Te ni mu la ko waxee sax, prétexte invitation bi, boroom bés bi, ki tax ñu jagleel, ki ñu jagleel bés bi, moom it la ñu jagleel Grand Prix international tari waaw, Cheikh Ahmadou Bamba.
Cheikh Ahmadou
Muy loo xam ni ma la wax, mbégte double la, ndax ni mu tombee bi yoon ci safar beeg quatrième édition bi. Suba incha Allah ñu nar a jébbal kon xale bi gagné raaya bi.
Dëgg la.
Lan nga ñu ci mën a wax déjà? Doo ma wax turu ki gagné, wala da ngay xaar ba mbooloo mi dajaloo suba ca Touba?
Incha Allah loolu.
Kër résidence kii lañ koy defee.
Waaw, Sëriñ Tuubaa.
Xaadimu Rasuul. Kër Sëriñ Touba.
Bi nekk garage.
Bi nekk garage.
Waaw, Daaru Marnaan.
Daaru Marnaan.
Fa lay amee, waaw.
Ban heure?
Waaw, bu ñu commencé ay 8 heures lay commencé, incha Allah.
Incha Allah.
Ci lañu commencé la cérémonie di tàmbali. Waaw, mais balaa loolu ñu bëgg a wax rek ci Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba, maanaam mooy lan?
Bismillah.
Grand Prix international Cheikh Ahmadou Bamba, benn prix la boo xam ne ñu ngi ko tuddee Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasoul radiyallahu anhu. Ndax moom daa wax ne moom mooy ki nga xam ne daa def jëmmam ak dundam mu nekk loo xam ne day sponsoriser le Saint Coran. Ba tax képp koo xam ne day yittewoo ci alxuraan, moom daf lay teral. Ci ay jamonoom, mu la joxee misaal, kenn ku ne da daan ndamoo ne dama bëgg a mokkal alxuraan, te it bëgg sëñ bi xam ko. Ndax képp ku masaana mokkal alxuraan ba bind kamil, soo àggee lu ne la lay defal.
Ndeysaan, macha Allah.
Lu ne la lay defal. Tax sëñ Musaa Ka sax doon ko faral di wax ne maanaam mbaakol di bind di ko yut. Ndaxte dañuy xam ne ku bind boo àggee mu defal la xéwal.
Ndeysaan.
Waaw, Saalum di bind di ko yut.
Macha Allah.
Kajoor di bind di ko yut. Muy dindi ay bon di sarax.
Di leen joxe, ndeysaan.
Boo féetewoo di ko bindal, mu féetewoo di la dundal. Soo koy bayal di ko bindal, mu sàkk ñuy bay di la jox. Loolu taarif Sëñ Musaa Ka la. Ci loolu nag, ginnaaw ñu gis ne bëgg googu Cheikh Ahmadou Bamba am na ko, ñu ne nag léegi jaadu na ñu créer benn grand prix boo xam ne nii dañ koy tuddee Cheikh Ahmadou Bamba, di ko amalee fële ci Touba chaque année. Mu nekk grand prix boo xam ne grand prix international la.
Def na 4 at léegi.
Def na 4 at.
Voilà, buñ ci waaw Édition bi.
boolee ren, buñ ci boolee ren. Très bien. Mais grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba mooy kon du ci biir réew mi kese.
Kese de.
Ci biir réew la ak ay bitim réew. Dañ ko tàmbalee ba léegi, on a des participants venant de différents pays. Am nañ gis ñu bàyyi ko Maroc, ñu bàyyi ko Algérie, la Turquie. Même ren ji am nañu ci bokk ñu jóge l'Égypte. Am ñu jóge Am yooyu am Europe moom, au niveau de l'Europe amaguñ moom.
Amagu leen ay dëkku France yooyu? Amagu Ak Amérique.
Ak Amérique.
Xalaat leen boole leen ci.
Dañ leen ci boole sax.
Ndax foofu kuréel yu am solo.
Waaw, dañ cee war a bokk.
Voilà, ñi ngi fa, dañ ci war a bokk.
Dañ cee war a Dañ cee war a bokk.
Te ñoom it ñu ngi léegi tamit pour bokk ci, lan mooy critères yi, nuñ leen nu ñuy tànnee ñi ciy bokk?
Très bien. Grand prix boobu nag tamit, particularité bi mu am, xam nga fii am na ay concours yu fi xam yu ngeen xam yii. Mais grand prix bi dañoo gisoon ne concours yi daan am Sénégal, concours la boo xam ne ñi ci bokk mooy ñi mokkal alxuraan rek man koo tajwid. Mais dawuñu bàyyi xel récompenser ñiy jàng. Moo tax concours bi léegi dafa composé woo ci ñetti catégorie. Am na catégorie xale yi, mooy mokkal 10 isib.
Maanaam boo mokkalee 10 isib yu njëkk yi, ñu commencé ci suuratu Naasi ba Xaamim, da ngay am prix. Da ngay am prix 5 millions, prix bi mën na àgg sax ba 10 millions.
Waaw, dañuy jongante seen biir.
Dañuy jongante ci seen biir. Xam nga loolu.
Te prix bi nga ni ci xaaj bu mujj bi noonu bokk ba 5 million.
Waaw, mën na am kay, mën na am koy selon xaalis bi nu mu toll Mën na am sax, ndax xam nga loolu li tax mu am solo mooy ki mokkal bay tajwid, kooku jàng na ba pare.
Macha Allah, waaw.
Mais ki gën a encouragé mooy kiy jàng.
Waaw, mais non, ñooñu, parce que yeneen catégorie yi di nga ci dikk.
Dinañ ci dikk.
Ndax dañ leen di limiter, dañ naan 10, 100, 200, nu muy demee tamit?
Loolu nag ñun dañuy am date boo xam ne ci la ñuy ubbee Ku bëgg rek.
Ubbi inscription, waaw. Waaw, da ngay ñëw.
Na nga ñëw. Mais nag ñun tamit inscription bi dañ koy des, maanaam dañuy utiliser la technologie. Maanaam dañ naan la yow boo ci bëggee bokk, foo mën di nekk, defal ñaari vidéo yoo xam ne 3 minutes lay doon. Nga jàng. Soo jàngee envoyé ñu. Ñun am nañ équipe boo xam ne mooy ñoo koy yor.
Ñoom ñoo
Suñ ko yoree nag ba am lim.
Xeetu sélection.
Très bien, am lim, ci la ñuy def li ñuy wooyee sélection. Yow tudd nga baat bi sax, préliminaire. Bu ko fee nag ci la ñuy tànn 10 ci ñoom. 10 yooyu nag ñoom ñoo doon concours tey jii nii, démb ak tey. Su ko fee 10 yooyu noonu, bu ñu leen tànnee ba noppi.
Waaw, ci yan critère, nga baal ma tamit, ngeen di tànn? Ndax neex baat la?
Ah, critères yooyu mooy ci wàllu
Wala làmmiñ wi leer ci araf yi Niñ koy kiiweeg.
Très bien.
Yan critère, waaw.
Wax nga dëgg. Wax nga dëgg.
Ndax ñooñu ni ngay wax ñu suufe ñi la.
Waaw, ñu suufee ñi la, mais Ñu seen li leen di attee mooy, xam nga dañ lay laaj fu ne ci alxuraan.
Waaw, nu ngeen leen di àttee?
Fi dañuy xool ci ki gën a mokkal ci ñoom. 10 isib yooyu. Tamit critère ki ko gën a mokkal.
Waaw, 10 yi,
Koo xam ne ni tari na ba jeex te gaggu ci. Même it ci wàllu la prononciation, moom la ñuy wooyee tajwid. Tajwid tamit dañ leen ciy xool. Suñ xoolee ci norme yooyu, même it comme ni ngay jànge, da ngay taxaw, tajwid baax na wala baaxul, moom dañ koy xoolee. Est-ce que it da ngay jaawale njàngin yi? Ndax njàng alxuraan daa am ay version. Ndax fi ne masalante mu la waxoon ne jàngal ma alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rahim, yow nan ngay wax ci topp?
Ni ma koy waxee.
Déet, ma wax rek.
Ni ma ko jàngalee rek.
Waaw.
Xam ni man ca kër.
Dëgg la.
Sëñ ay Touré bu jëppal lañ ma. Lañ ma jàngalee.
Mais xam nga daa am, da ngay dégg ñu naan maliki yow mi diini ak ñu naan maliki yow mi diini, yëpp ay version la.
Waaw.
Maanaam alquran am na lu
Wala bu ñu yeggee ci wadduha, ñi naan la wadduha, ñi naan la wadduha.
Absolument, yow koy comprendre.
Voilà.
Bu ko defee nag ñun daa am version boo xam ne moom la ñu adopté, mooy version Warsh bi nga xam ne moom mooy jàng Wadduha boobu ngay jàng. Ndax daal li ko waral mooy dañoo demoon ci Serigne Bass Abdoul Khadir, mu wax ñu ne kat Serigne Touba dafa fonkoon loolu njàngin woowu nga xam ne mooy njànginu Warsh. Moo tax grand prix bi bu ngeen adopté woon version boobu dina gën a am solo. Moo tax ñu adopté version Adopté version boobu.
boobu ngeen adopté.
Kon mooy
Ah, kon ku jàng beneen.
Boobu noonu du ci mën a bokk. Boobu du ci mën a bokk.
Waaw, vraiment.
Bu ko defee kon loolu mooy particularité bi nga xam ne doo gis ci yeneen concours yi, mooy pour xale yi. Mu amaat tamit beneen catégorie, mooy boo xam ne nii mokkal alquran mën koo tajwid. Kooku nga bokk ci, maanaam mën ngaa am 20 ans la, 20 ans lañ ko fixé. Amaat beneen catégorie nag boo xam ni mooy même sax mën ngaa dem ba am 40 ans. Mooy da ngay mokkal alquran, mën koo tajwid, mën koo tafsir, mooy interprétation. Boobu nag pour mag ñi la. Su ko defee ñetti catégorie yooyu, ku ci ne le premier yi dañuy am prix, mën naa àgg ci 5, mën naa àgg sax ci ay 10 millions. Yooyu yëpp ndaxte selon comme li nga xam ne ni moo fi jot a teew. Loolu da ngir mooy carrément grand prix, particularité bi mu am. Beneen bi ci des tamit, ñun ñoo fi njëkk a indi prix boo xam ne day am international. Prix yi nga fi daan dégg yëpp mooy ci biir réew mi kese.
Waaw, lay yem, waaw.
Waaw, mais nag ñun ñoo ko fi njëkk a ubbi. Ndaxte grand prix yi, ñu fàttali ne maa ngi wane ne idée bi mi ngi juddoo 2018, xaw naa yàgg de. Ci maanaam sa ndeysaan jëmmi alxuraan yoo xam ne jëmmam jëpp ci alxuraan la ko def, muy Serigne Jili. Serigne Jili maanaam moom mooy xam ne idée bi ci moom la jógee.
Jóge, waaw.
Waaye 2021 nag ci lañ ko yaxal ci kii ci lañ njëkk a def li nga xam ne mooy la première édition grand prix international Cheikh Ahmadou Bamba Khadimou Rasoul.
Ngeen ko jëmmal.
Loolu daal daanaka mën naa ne mooy particularité bi nga xam ne grand prix yi moom la am. Bi muy tàmbali it, idée bi mu ñëwee, xam nga murit ñaare ñoom daa am lu ci lu ñuy tënk, mooy ndigal. Mooy lépp loo mën di am ak lu mu baax baax, suñu jekki-jekki tàmbali ko. Ci loolu moo li njëkk a def mooy dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, gaaral ko idée bi, fa tabarakallahu mu d'accord ci, daal di koy tamit am ci bénédiction. Bi ñu njëkkee def première réunion bi, ñu ngi ko defee ci kër Sëñ Mamour Kébé, moom jarbaatu Sëñ Salihu la, fa lañ ko defee. Mais booba bi ñu ñëwee lañ wax ne kat kon prix bi nan lay demee, ci lañ déterminer catégorie yi ci ak xale yeeg ak ñi mokkal man ko tajwid ak ñi mën a tafsir. Foofu yi tamit ñu waxtaan ni ku wax prix bu toll noonu dana laaj xaalis.
Ñu ne xaalis boobu moom fan lañ koy jëlee?
C'est ça, loolu fa laa naroon jëm ak yow bi, donte yeneen catégorie yi.
Waaw.
Xam nga wax nga ñu ndaw ñi.
Waaw.
Ñi dugg doomu yi ñan la?
Ñi nga xam ne nii mooy dañoo mokkal alxuraan, mën koo tajwid.
Waaw.
Ñooñu 20 ans la am.
Waaw.
Bu ko defee mag ñi mooy nag koo xam ne mokkal na alxuraan, man koo tajwid, man koo tafsir, mooy interprétation. Ñetti catégorie.
Donc ñetti catégorie yooyu.
Waaw, ñetti catégorie yooyu nag bu ci ne.
Waaw.
Maanaam comme ni ñu ko waxee, ni mu amee ci xale yi ñu lancé ni ku bëgg a bàkk na nga bokk, na nga bokk via WhatsApp. Ni la amee itam ci beneen bi.
Waaw.
Nga xam ne bii bu xale yi mën nañ cee am ci premier lu toll ci 100. Mais bu ñuy segg dañ naan 100 yooyu bu ñuy digloo vidéo yi 10 lañ ciy jël. Vidéo boobu nag maanaam tamit dañu am jury, jury boo xam ne dafa composé wu ci ay nit ñoo xam ne alquranul karim rek tabarakallah dañ ko maîtriser. Bokk na ci ñoom, maa ngi saluer imam Serigne Abou Baraka mi jiite ci Masalikul Jinaan.
Ci jury bi la bokk.
Ci jury bi la bokk. Ak borom xam-xam yu bari yoo xam ne ñoom ñooy toog diglu vidéo yi. Suñ ko digloo ba noppi nag ci la ñuy sélection lu toll ci 10 personnes ci catégorie bu ne. Kon 30 personnes léegi ñoom ñooy 30 personnes yooyu nag ñoo daje woon ànd ak ñi jógee bitim réew.
ñoom ñooy daje, waaw, final.
Ñoo daje woon démb ci kër Sëñ Tuubaa gi def maanaam qualification finale yi.
Waaw.
Ba nga xam ne nii léegi xam nañ ñi nga xam ne ñoo gagné ci catégorie bu ne.
xam nañ Bu nekk.
Catégorie bu ne day am première, am deuxième, am ñëpp dañ leen a war a récompenser.
troisième, te ñëpp ñu war Waaw, neexal.
Dañ leen war a neexal.
Léegi kon ci
te li ci gën a doy waar mooy nag, xam nga daaw sax ki nga xam ne mooy jëloon catégorie bi ci gën a mag Maroc la dëkk. Maroc la dëkk, Maroc la dëkk. Ren jii it am na.
Doomu Maroc la wala sénégalais bu dëkk Marocain, macha Allah.
Non, non, Maroc? Marocain, c'est un Marocain. International la.
Léegi ñu dem ci ndàmpaay li kon ni nga wax, ndegam xale yi ngeen di dàmpee ki gagné 5 million.
Waaw.
Ñeneen ñi ñaat la ñuy am ak fu koppar yi di jóge, kan mooy joxe? Macha Allah.
C'est une question pertinente. Ndax dañuy wax soir d'info.
Waaw.
Tey jii la indil information boo xam ne mi ngi bàyyi ko ci Yàlla suñu borom, mooy alxuraan.
Macha Allah.
Ndaxte alxuraan ay information moom nekkul lu ñuy sikki sàkk. Moom day wax xibaar loo xam ne day ñëw. Ni ñu koy financé nag mooy keroog bi ñu toogee ci kër Sëñ Mamour Kébé mu def la première réunion, dañoo wax ne faaw ñu xool nan lañ koy financé, ndaxte dana buñ defee budget ak na ci ay 35 millions. Ndax ñu ne loolu nag fan lañ koy jëlee? Ñu ne léegi mode de financement bi ñu bëgg a adopté ngir bëgg ko financer prix bi, mu la ko waxee da nga yéemu. Mooy maanaam dañoo xool ne alquranul karim ñaata saar la? Mu ngi toll ci 114 saar.
Waaw, suraat yi. 114 suraat, oui.
114 saar. 114 saar yooyu nag dañoo wax ne léegi nañ def lu ñuy wooyee maanaam acte d'allégeance, mooy jaayante.
Waaw.
Mooy dañuy wax ne képp ku bëgg a liggéeyal alxuraan, da nga ñëw jël aw saar.
Waaw.
Ne man maa jël saar yu joxe ci 300 000.
nangam. Macha Allah.
Nga xam ne loolu noonu lañ ko financé.
Macha Allah.
300 000 yooyu nag bi ñu ko waxee, li ci gën a doy waar mooy ci barab bi ñu toog am na sax daanaka mën na ne ñu joxeegul 5 millions ci barab boobu. Maa ngi ciy tudd Serigne Abibou Mbacké borom Touba ca kanam. Moom moo njëkkee joxe ne joxe naa léegi 300 000. Bi mu joxee 300 000 nag ñu ne kon léegi 300 000 yi nga xam ne moom la joxe, dañ ko jël léegi def ko ci saar yi.
Ndeysaan.
Ci loolu nag ci la nit ñi commencé di jël saar yi.
Di joxe, waaw.
Waaw, di jël saar yi de ci première édition ba. Li ci gën a doy waar mooy am na jëmm jom naa ko tudd, mooy Serigne Modou Kara Mbacké Noreyni, moom moo jël 28 saar.
28 la ci jël.
Saar, xam nga la ñaata million la.
Macha Allah.
Waaw, dañ ci am jëm tamit ay nit yoo xam ne faaw ñu tudd leen. Bañ ko commencé ba léegi chaque année ñu jël, bokk na ci Sëñ Abdou Karim.
Macha Allah.
Makarimul Axlaq.
Borom Nindi.
Borom Nindi mi nga wax léegi.
Macha Allah, waaw.
At mu jot ren tamit jël na ci ay saar yu bare bari. Daanaka presque ay 3 millions yu teg daf ko ci joxe. Ak itamit Serigne Abdou Samad Mbacké, moom tamit daanaka mën naa ne ba mu tàmbalee ba léegi da cee teg loxoom. Waaye Serigne Sidi Jenn ak it ay jëmm yu bari, Serigne Bass Abdou Khadir. Daaw it Serigne Mountakha def ci lu doy waar, mooy xam nga 114 saar yi dafa ñëw jël lépp. Mu dem lan kon léegi mu nekk presque am nañ 135 millions.
Macha Allah.
Te noonu li ci gën a yéeme mooy xam nga murid ñi ñuy liggéey, ñoom dañuy liggéey te bëgguñu ko xam. Te mooy maanaam ñoom dañuy joxe saar yi sax dañ koy joxe ngir liggéeyal ci Serigne Touba. Ba léegi moo tax ba fii ñuy wax ak yow da ngay jékki-jékki benn waay ne jël naa saar naga. Moo tax bu ñu ubbee maanaam kaamil ba mu jeex dañuy ubbiwaat deuxième kaamil, nit ñi di jëlaat. Daaw noonu lañ ko financé ba daaw ba tomb nañ ci ay millions yu bare bari yoo xam ne noonu la ñuy financé Grand Prix bi, mu nekk lu doy waar. Nga xam ne nii sukkandiku ci état bi, donte sukkandikuñ ci ñeneen, mais ci noonu lañ koy jaaree financement bi, donte finance état it ñu ci jàpp loxo Abdou Lahad Ka maire, maanaam maire bu Touba. Ak it Serigne Cheikh Abdou Mbacké Bali ak kilifa yu bare bari yoo xam ne ñu ngi ci dugal seen loxo di financer Grand Prix bi. Noonu mooy mode de financement bi ñu tegoon. Daaw jéeg Amoon nañ ci ay 35 millions ak lu ko ëpp, même daaw ni ki noonu. Daaw jët ni ko noonu. Ren jii tamit maanaam affaire yi mi ngi dox bu baax a baax.
Macha Allah.
Mais ñi ngi gën a woowaat nit ñi it, nga xam ne fii ba suba ak ba kii sa tax ci xaalis bu ñëw dañuy préparé waat li nga xam ne ni mooy prix.
Mais fi mu nekk nii, bu mag bi, prix bu mag bi.
Waaw.
Ñaata ngeen teg kii bi?
Waaw.
Premier bi ñaata ngeen?
Premier, ñun dañoo wax naa ni première bu ci ne rek mën naa am 5 ba ay entre 10 millions yooyu. Mais nag dañuy xool rek, ndax xam nga grand prix du caagee ni prix yi kese la.
Dëgg la, waaw, ak ñeneen ñi ci topp li ngay wax, organisation Oui, waaw, yéen a leen di billet yor, voilà.
comme ñi jóge bitim réew. ñoo leen daggal Seen yëpp ñoo leen koy daggal. Ak wàllu média bi ak yooyu yëpp.
Macha Allah.
Ci loo xam ne si ñaare ci noonu la ñuy jaaree ba financé grand prix.
Moo tax léegi li ci des mooy kon suba ngeen di jébbal raaya yi. Nga wax ñu rek programme suba bi.
Waaw.
Incha Allah.
Waaw.
Naka ngeen ko tëralee ak fàttali ñu kuréel gi, kan moo ko jiite?
Waaw, kuréel bi moom naa ci la njëkk a tàmbali sax. Ki ko jiite mooy Serigne Djili Abdoul Khadir Kër Ñang, nga xam ne it moom nitu alxuraan la, jëmmam jëpp ci alxuraan la, moom moo ko jiite.
Ñu ngi koy nuyu di ko ziar.
Waaw, ànd cee it Serigne Fallou Seck, nga xam ne mooy coordonnateur, ak Serigne Moustapha Gueye, ak ñu ci baree bari ñuy liggéey ci biir, ñoo xam ne sax dañuy def te bëgguñu ku leen gis. Serigne Abdou Karim Ñang ak nit ñu baree bari ñu ngi liggéey ci biir, dañ ci liggéey di ci joxe seen.
Programme mu àllarba bi.
Waaw, programme àllarba bi ni muy demee mooy gannaaw démb ak tey ji yëpp ci la concours bi doon amee ba ñu tànn ñi nga xam ne instant bi xam nañ nooy, mais kenn du ko waxee, ñoom ñooy les lauréats yi.
Waaw.
Su ko defee bu ñu xëyee suba, À 18 heures dañuy njëkk a commencé leeral carrément grand prix bi ni mu déroulé ba ni mu agsi fii ay 8 heures.
Macha Allah, waaw.
Di ñaan mbokk yëpp di ñëw. Daanaka cérémonie boo xoolee mën naa ne doomi maanaam Serigne Touba ak njabootu Serigne Touba gépp ay teew. Bu teew bu suba. Te it li tax ñuy ñu fi dañ gën a sant it TFM, ndaxte bu ñu fàtte ne bañ ko tàmbalee, Ndiaga Ndour moo njëkk a yebal TFM. Première édition boo da ko def direct. Gën ñoo accompagner, ndax grand prix bi ñu ko tàmbalee ndaam dañoo dox ci kilifa yi nekk Touba yëpp yëgal leen ko. Dem it tamit ci kilifa yi nekk ci biir réew mi yëpp, Tiwaawoon ak Njaasaan, yëgal leen ko. Kon bu ñu tàmbalee wax programme ni muy déroulé, ci la ñuy tàmbali nag, ndax bisu alxuraan la, daal di wax xale yi ñu commencé di tari alxuraan, dañuy tari alxuraan, di tari alxuraan. Su ko defee dana am ay discours yu fay jàll, discours grand prix khalife général des mourides en général Cheikh Bachir Mbacké Abdou Khadir tamit. Moom mooy ki nga xam ne moom moo jëloon ci ndigalu sëñ bi ne léegi grand prix nañ ko boole ci activité màggal yi. Nga xam ne ci grand màggal Tuubaa la bokk. Daaw moom moo ñëwoon ndeysaan, te saa yu ñu tàmbalee it.
Kon li ma la wax, xam nga kon du hasard ñu dugal ko ci.
Du hasard ñu dugal ko Ñu dugal ko ci, waaw.
safar kii. Xam nga maa ngi la doon wax sax, bu ñu ko temps bi mayee dinañ wax tuuti ci màggal beek wàccaay yi, taxawaay bi ngeen ci nar a am.
dëgg la, Waaw.
Ndax dégg nañ tamit message yu sëñ Muntaxa.
Waaw.
Yal na fi yàgg te wér.
Amiin yaa rabbi. Waaw, bu ko defee Waaw, ñu daanelee foofu.
ñu daanelee foofu.
Kon grand prix bi noonu lay demee. Bu ko defee nag bu ñu demee ba ay côté 12 heures, 14 heures yooyu, ci la ñu nag wax ñi nga xam ne ñoo gagné.
Waaw.
Daal di séddale yi nga xam ne mooy prix.
Mooy prix yi, ndey.
Waaw, ci njiital sëñ Bass Abdou Khadir, njiital it ci ndigalu Cheikh Mouhamadou Mountakha.
Ndeysaan.
Waaw, bu ko defee màggal Tuubaa moom, comme ni ko sëñ bi waxee rek, bis la boo xam ne bisub maanaam Sénégal yëpp la, waaye bisub àdduna bépp la. Waajtaay wi tàmbali na. Comité d'organisation it daanaka ñu ngi ciy def liggéey bu mucc ayib. Ñi ngi programme def ay réunion suba ak ngoon. Fexe ba màggal gi jàll, gën a jàll ci nam daan jàlle, ndax xam nañ ko wax màggal wax ne ci période taw ci lañ nekk.
Waaw.
Waaw, loolu tamit ñu ngi ciy def ay liggéey bu am solo. Waaw, waaye it ni ñu war a jàppe màggal gi it ak ni ñu ko war a doxale ak comportement bi nga xam ne moom la nit ñi war a ñëwee su ñëwee ci Touba ak liñ fi war a def, yooyu yëpp gars yi ñu ngi ciy liggéey. Ba bu ñëwee ren tam bëgg di orienté télé yi. Bu ko defee it ñuy jël ay thèmes yu am solo, di jël ay thèmes yoo xam ne nii dafay waxtaan, di waxtaanee Serigne Touba ak màggal gi, ndax màggal la daa nekk bis boo xam ne bisu Serigne Touba la, ni ñu ko waxee woon léegi.
Oui.
Ndax sëñ bi dafa wax ne moom màggal gi li ko tax a jóg maanaam ñetti mbir la. Bi ci njëkk mooy maanaam dafa wax ne moom bi muy dem am ci ndigal di dem di màggal yi, ñaari sabab la. Benn sabab bi mooy sabab bi ñu gis te mooy ni ko ñëpp xamee, mooy ci kaw ay tuuma, les autorités coloniales françaises jàpp ko, yóbbu ko. Jàpp ne prisonnier la, te moom ne jàppiwut boppam prisonnier. Asiru ma al abrari hiina asiru wa zanna al ida anni hunaka asiru. Mu am nag beneen maanaam cause boo xam ne spirituel la, moo gën a am solo, nit ñi di ko bàyyi xel. Ndax dafa wax ne li tax ma génn mooy suñu borom ci boppam dafa ma ba bëgg a yëkkati sama daraja. Te darajaam passé na Sénégal, démb la woon Bamba Day. Bamba Day loolu lu doy war la, mooy biir Amérique, Washington ak New York, ñu def fa une grande manifestation. Loolu mooy kon daraja ju jàpp naa ne loolu daraja mënu koo passé ci àdduna. Bi ci ñaareel bi mooy ne dafa mën a Yàlla daf ko Yóbbu ci géej gi ngir mu nekk koo xam ne dafay ràmm aw nitam bu ëllëgee yowmal xiyam. Ba loolu bi ko Yàlla defalee, moo tax sababu màggal gi, bi mu wooyee màggal gi dañu kat nañ ma santale Yàlla ci bis boobu. Nga xam ne màggal bisu sant la. Li ci gën a yéeme mooy bi mu wooyee mag ñi, bokk na ci, mën nañ cee tuddee ku ñuy wooyee Serigne Balla Fally Dieng, ki maanaam mag mu ba mu siiw la ci mag ñi. Sëriñ bi ne ko digal ko nit ñi, bu ko defee ñëw lépp lu waay am ci ginaar, lépp loo mën a am bernde, màggal bisu bernde la, ci ginaar, ci xar, loolu lépp lu waay nañ ma ko def ngir santale ma ko Yàlla. Mais murit ak seen dégg ndigal, Sëriñ Balla Fally Dieng moo ki mu àndalo bi mu génnee daf ko wax ni ko damaa bëgg nga digal ma ma màggal. Mu ne ko déet, yow xanaa bi ko sëñ bi di wax ni ko fa, mu ne ko maa ngi fa woon, mais nag yow la jox ndigal li, nga jox ko ndigal li.
Ndeysaan.
Moo tax maanaam noonu la ñu koy màggale. Sant gi nag mooy ñaar ñetti mbir yi la. Bi ci jiitu mooy jàng alquranul karim. Moo tax sëñ bi ci discours am mi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, màggal gi ak sacralité. Jàng alquranul karim, loolu mooy la priorité. Moo tax sax sunu grand prix bi ñu def ko mu nekk ci activité, waaw, ci la festivité, maanaam ci màggal gi.
ci activité màggal bi, macha Macha Allah.
Bu ñaareel bi mooy jàng xasaayid, ndax xasaayid Cheikh Ahmadou Bamba it lu sëñ bi fonk la. Ndax xasaayid maanaam bu ñu fàtte ni, ñu fàttali ko ni maanaam Serigne Touba ci boppam mooy tur yu am di Xaadimu Rasul. Li ko mooy xasaayid, ndax xasaayid yi da ciy tagg yonent bi. Nga xasaayid ñaare nit ñi boo ko déggee bu ñu koy wax day neex, mais boo xamoon li ci biir lay gën a yéeme.
Dëgg la.
Ndax martaba la boo xam ne Yàlla moo ko jox. Bu ñaareel bi nag, bu ñetteel bi mooy bernde. Mooy bernde bi lu ci am solo la, lu ci am solo la. Kon loolu ñu koy bàyyi xel.
Sëñ bi ñang gisul sa bopp sax bi nga naan bernde bi ak reetaan gu neex gi mu àndal.
Dëgg la, dëgg la, bernde.
Ñangeen yi daal.
Mbokki
xam naa ni bernde bi moom duñ ko bàyyi ginnaaw benn yoon.
Ak yooyu moom daal.
Waaw, ñuy ñaan Yàlla ñu yegg ci jàmm ak salaam.
Allahumma amin.
Yàlla bu kenn wuute.
Allahumma amin.
Ñu lay gërëm di la sant.
Waaw, ñu leen di sant bu baax.
Ñu leen di gërëm di leen sant yéen tamit. Léegi léegi ñu dellu si fii ànd ak yéen ci xibaaru marax yi ci kàttanu Borom bi. Sëñ Modou Niang, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, merci beaucoup, merci beaucoup.